Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, rawatina ñi nga xam ne ñoo abonné ci chaîne bi. Tey nag dama bëgga indi yaar yoo xam ne, rawatina ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllum pàcc, pour ñu xàmmee ko. Ñëpp ko war a xam sax, waaye ñooma ci raw, muy ñaar. Benn bi, tuur ndox sawlal moo xam ne raba koy waral, ak am rapport sexuel boo xam ne rapport sexuel rab la. Bu dee li jëm ci ki nga xam ne day tuur ndox guddi, maanaam nga xam ne day sawlal, bari na mag ñoo xam ne daleen di dal. Ñaare ko xas ba am 10 at jëm kaw rek, boo ko dee def, li ci gëna bari rab la. Am na nag yoo xam ne feebar lay doon, waaye nan ngay def ba xàmmee feebar, beneen feebar ak boo xam ne raba koy def? Bi nga xam ne raba koy def moom, guddi nga koy def, te boo koy def ci ay nelaw la lay dikkee, te boo koy def day mel ni yaa ngi ci duus di saw, day mel ne yaa ngi ci duus, yaa ngi dugg duus normal ni di saw. Nga xam ne boo sawee ba pare rek ngay yeewu, fekk nga gis ne ci kaw lal bi nga ko def. Loolu raba koy def. Li gëna bari ñu koy def nag, buñ dee 100 yi, 95% yi rab la. Loolu pajum tubaab munu ci dara. Am na ñoo xam ne sax dañuy dem ba nekk ay mag jëm, ay muskàllaf, yor soxna ba noppi di ko def, wala am boroom kër di ko def. Te ñaare fii aada yi dañ ne jigéen bu ko dee def, ñaare li ci gëna bari boroom këram da koy wàcc, ndax dañ naan saw mi muy laal boroom këram baaxut. Bari na ci jigéen ñi, waaye gis naa ko ci góor ñi, bari na ci lool sax, te am na ñu ma ci jaaral barab yu bari. Ñi ko xam ne sax looloo tax moom it soxna si tàggoog moom, te magum jëmm la, ëpp na 40 at ak nangam, te ñaare mu tëdde guddi day sawlal. Kon bi nga xam ne raba koy def moom, su koy def day mel ne mi ngi dugg ci duus di ko def, day mel ne day dugg ci duus di tuur ndox normal, waaye suy pare rek day daal di yeewu. Bu yeewu gis ne ci kaw lal bi la ko def, nekkul lu muy tay. Loolu raba koy def, dafa am pajam spécial. Beneen bi nga xam ne du rab, ñaare nga xam ne feebar la, kooku da koy boole di ko def guddi ak bëccëg. Rab du sawlu bëccëg li ci gëna bari. Ñaare ku koy boole di ko def guddi ak bëccëg, loolu nga xam ne bëccëg bi day bu tëddee guddi, bu maanaam bu nelawee bëccëg gi day sawlal, kooku ñaare mën naa nekk feebar, mën naa nekk feebar. Nga xam ne ki nga mbuusu sawukaay bi nga xam ne moo ko lu ñuy tudde kocc bi nga xam ne moo wara téye sawukaay bi, moom mën naa am ay jafe-jafe. Loolu mën naa am jafe-jafe ñaare yooyu la, waaye daal li ci ëpp nag raba koy def. Leneen li ma bëggoon a leeral ci it, nga xam ne moom it bari nañu koy gént, muy jote sëy góor ak jigéen. Loolu nag li ci am nag, ki nga xam ne dafay liggéey tur Yàlla wala muy liggéey tasxiir, li ci am ci yenn tur Yàlla yi ak yenn tasxiir yi ak lu mel ni ijaaba bu lay dikkee, mën na laa dikkee lu mel noonu, waaye nag am na différence ak rab.
Li ëpp ci nit ñi nag, nga xam ne moom it 95% yi buñ dee gént di sëy, moo xam góor la wala jigéen la, loolu faru rab la. Loolu faru rab la. Te sëy gi ki ngay sëy danga koy yëg, wala léeg-léeg ñu forcé la ci, nga xam ne rab bi buy ñëw dala ci forcé. Am na ñoo xam ne sax rab bi da leen di yéegal, di leen yóbbu ci ndox mi, wala yóbbu ci kaw montagne, wala di yóbbu ci àll bi. Am na ñoo xam ne sax rab bi bu ñëwee da leen di jéng, mel ne da leen di jéng, di sëy forcé leen, sëy ak ñoom par force. Mën naa yor jëmmi nit. Am na ci ñoo xam ne buy ñëw xaj sax lay soppili ko. Am na ci ñoo xam ne bu ñuy sëy ak rab bi buy ñëw jëmmi xaj la yor, wala jëmmi golo, wala jëmmi mbaam. Yooyu nag kem xeeti rab yi nga xam ne ak kem seenuk caay-caay. Loolu faru rab la wala coro rab, raba koy def. Rab woowu nag dangay fexe taqali ko moom, ndax mën na laa tee am jëkkër, mën na laa tee am jabar. Soo amee jëkkër mën na koo tas, soo amee jabarit mën na koo tas, ndax day def ci yow naqara deret. Su dee jigéen nit mën na laa tee ëmb, mën na laa tee ëmb. Su dee góor it mën naa tëj sa wërsëg ba doo am dara. Bi nga xam ne nag tur Yàlla la, jaare lu mel ni latif, lu mel ni latif rawaanam jaan la, moom lañuy tudde mul mox box bu xaya. Box bu xaya googu la jaan latif tudd, mooy rawaanam. Rawaanam boobu nag am na foo xam ne day soppaliku. Rawaanam boobu day nekk jigéen, léeg-léeg dana nekk jigéen. Ba wax na bala nga am ijaaba latif dëgg dëgg dëgg, wala boog booy am ijaaba latif, faawu ndaw si su nga gént di joteeg moom, joteeg góor ak jigéen. Waaye ñaare bu fekkee joteeg ifraj la, nga xam ne njàqara luy dañ la ci turu Yàlla, ñaare danga dul génne maniyu. Maanaam boo jotee ba pare doo génne maniyu, maanaam boo yeewoo doo gis sa tubay tooy bokk. Waaye su fekkee rab la, boo yeewoo da ngay gis sa tubay tooy comme ku doon sëy ak sa soxna. Waaye bu fekkee bi nga xam ne tur Yàlla la, li ci gën a bari moom doo gis sa tubay tooy, doo gis sa tubay tooy. Wala boog ñu wan la lu mel ni pëy, pëyum jigéen nga koy xool. Loolu tamit njàqara luy jeex la, njàqara luy deñ la, ndax alfarj dañ ko tafrij lañ ko firi. Alfarj mooy pëyum jigéen, waaye day piri ifraj, maanaam njàqara luy deñ ak luy tink ko. Waaye daal nga xam ne lu ëpp ci nit ñi moom ñi koy def di gént di jote kooku rapport sexuel, loolu raba koy def. Te boo yewoo da ngay gis sa tubay tooy, nga war a sangu ji farata. Waaye nag bu fekkee boo xam ne gént la, nga xam ne al ifraj la, tur Yàlla koy def, wala loo xam ne njàqare luy dañ la, kooku boo ko defee boo yewoo doo gis dara lu tooy ci yow. Kon noonu lañu bëggoon na indil ci ak leeral rek. Ngeen way di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci lu koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.